Asalaamaaleykum ami internet 2A Sénégal TV, ñu leen di yëgal ab xibaar ba nga xam ne ni ma nga wàccee fële ca Lomé ca Togo. Ñu ñuy xamal ni que député Guy Marius Sagna la ñu agressé fële ca Togo ca Lomé, gannaaw ab daje ba nga xam ne nii waroon na fa siéger, mu dellu ci activité parlement de la CEDEAO. Ñu ñuy xamal ne que ci dimanche bii nii dafa waroon am ab réunion, ab daje bu mu waroon am ak opposition togolaise ba nga xam ne nii ma nga foofa, ñu koy woowee DMP, Dynamique pour la majorité du peuple. Nag ñu ngi ñuy xamal ne que am na ay gaañu gaañu yu mu jot a am. Wàll ga nag, langum politique ga, kenn ku nekk yaa ngay bàkk sa mbër ngir waajal li nga xam ne nii mooy élection législative yu ñu jëm. Ba tax na ki nga xam ne nii ñooy coalition Sàmm Sa Kàddu, ca biir nag waa PUR ña nga ca, waa ARC ña nga ca, waaye waa Taxawu Sénégal ña nga ca, waa PRP aussi ña nga ca, waa AGIR ña nga ca, waaye tamit waa Gëm sa bopp ña nga ca. Ñooñu ñi nga xam ne nii ñoo formé coalition bi nga xam ne mooy Sàmm Sa Kàddu. Waaye tamit ca weneen wàll wa, ñi nga xam ne nii mooy mouvement ba nga xam ne nii ña nga leen ni duppee Sénégal gu dëggu, nekk ca coalition Diomaye Président, ña ngay xamle cëpp communiqué nekk gannaaw ba ñu defee ab daje ci 24 septembre bi, dañuy dem rejoindre ñi nga xam ne nii ñooy Pastef ca bannière ba pour jàppale leen ñu am doole lool ca Assemblée nationale.